Bismillahi arrahmani irrahim. Ya himmata cheikh ihduri lana bi hadha almahdari waltaatufi bi nazratin taati lana bi zafari. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Wa billahi astainu fi kulli umur wa alayhi takilu fi kulli duhur. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokki groupe bi di Kalsaan ci kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di sàkku ci yéen ngeen baal ñu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu boole jéggal, defal ñu tawfiq ak taysir. Ñu dellusiwaat comme niñ ko baaxoo ci kàttan suñu boroom ci suñu waxtaanu koor. Di ñaan Yàlla, yàlla Yàlla yërëmal ñu ñu jiitu, sàmm ñi fi des, tënk leen ci njub bañ di leen di fekke, jéggal mboolem jullit ci barke weeru koor, ci barke alquranul karim. Xanaa ñu fàttalente rek, ginnaaw ba nga xamee ni ñi ngi ci fan yu mujj yi ci weeru koor wi, nga xam ni ci 27 fan yi bari nañu ci wax ni ci la laylatul xadri nekk. Wa ala kulli xaal, yal na Yàlla yégal ñu ci ñi nga xam ni daje nañu ak laylatul xadri te màggal ko te mu nangul leen, defal ko mboolem jullit. Nga xam ni fan yi ci des bareetul, ñu fàttalante rek ci li nga xam ne mooy zakatul fitri. Zakatul fitri sunnatun waajibatun faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli kabirin aw sagirin, zakarin aw unsa, xurrin aw abdin min almuslimin, saan an kulli nafsin bi saa'i nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, azakay maanaam muurum koor sunna la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal, maanaam sunna bu war la. Kon ñàkka def tam maanaam man ko dafay waral bàkkaar. War na mag, war na ndaw, war na góor, war na jigéen, war na gor, war na tamit jaam. Nga xam ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sadaqatul fitri min ramadan ala nnaasi saaun min tamrin aw saaun min sha'irin ala kulli muslimin xurrin aw abdin zakarin aw unsa min al muslimin. Maanaam azakay dog ci weeru koor, maanaam ci nit ñi àndaar lay doon, boo xam danga ko génne ci tàndarma wala saaun min sha'ir, maanaam ci lekk yi ñu miin fii, dugub wala ceeb wala yi mel ni moom. Mu war bépp jullit bu góor ak bu jigéen, gor wala jaam ci jullit yi. Kon nga gis ni moom lu ñu war a góorgóorlu la, waaye tamit mën nañ ko génnee ci li ëpp ci dundu waa dëkk bi nga nekk, ci xeetu ñam boo xam ne dafa not foofa ñu ko fay dunde. Kon fa tabarakallah. Léegi nag ki nga xam ne mooy de jaam bi, sanga moo koy génneel. Xale bi nga xam ne tamit amagul dara, woy juróom moo koy génneel. Bi maanaa daal ci gàttal, koo xam ne dundam yow la war, yaa koy génneel ci gàttal. Koo xam ne daal yaa ko war a dundal, kooko yaa ko war a génneel asakay murum koor. Kon yàlla nañ ko Yàlla nangul. Fa Tabarakallahu, kon ñu bare bare ci borom xam-xam yi dëppoon nañ ci maam dagan na nga génnee ko maanaam avant bisu korite bi ci benn bis wala ci ñaari bis, waaye nag lu ko romb moom du sotti. Kon daal su korite bi desee benn fan wala ñaari fan, mën nga koo génnee pour seeni borom gaaw ca jot. Su ko defee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni sawmu ramadan muallaqun bayna samaai wal ardi laa yurfau illa bi zakatil fitri. Nee na weeru koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, maanaam kenn du ko yëkkati lu dul maanaam ci azakay dog ji, maanaam azakay korite ji moo koy yëkkati. Kon ñëpp ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax, def ci yitt tel koo génne jébbal ka ñi ko yeyoo. Léegi nag soo koy génne, baax na nga daal ci def yéene, nga yéene ni lii kat maanaam azakay korite la, azakay dog la. Soo koy jébbal ka nga koy jox nag, soxlawul nga koy xamal ni lii murum koor la, ndax su boobaa mën na ci am xol bu xaw a diis. Loolu mooy gis-gisu Maliki yi. Su ko defee nag, nee na ku ci mel na imam Abu Xanifa moom nee na daal sooy xasee yéene ji, mën nga ko sax jox benn xale boo xam ne foofu la dëkk, maanaam mu yóbbu ko, su boobaa doy na. Ñu gis ni azakay murum koor maanaam yéex koo joxe, bàyyi ba bisu korite bi romb wala ba nga julli ji ba ñëw, maanaam tardeel ko daal dafay bàkkaar, dafay waral bàkkaar. Soo ko tardeelee bañ koo teel a joxe ba heure bi nga ko waroon joxe romb, loolu da lay jural bàkkaar, waaye du tey nag nanga ko joxe, waaye am nga bàkkaar. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Maanaam azakay murum koor du la wàcc doonte jamono ba nga ko war a joxe jàll na, ndax àq la boo xam ne miskin yi ñoo ko moom, mu nekk ci sa loos nga war leen koo jox. Kon li fekk bisu korite bi mi ngi des amagoo bàkkaar, waaye su bisu korite bi jàllee nag da nga amoon kartan ci génnee ko ca bisu ba te génne woo ko ba mu jàll, da ngay am bàkkaar. Kon dañ koy jox gor boo xam ne jullit la te mu ñàkk, faqir aw wala miskin. Faqir nag maanaam xëy na am na lu mu lekk tey waaye amul lu mu lekk suba. Miskin nag mooy koo xam ne moom amul sax lu mu lekk tey. Fa tabarakallah, yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Kon kenn du ko jox koo xam ni ku woomal la.
Koo xam ne daal amul lañ koy jox. Fa tabarakallah. Kon Yàlla nañ ko Yàlla nangul, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, tel ko waajal, ndax loo xam ne kat moom mooy yóbbu koor, ak ni koor amee solo la koy yóbbu, loolu lu jara góorgóorlu la. Kon Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Su ko defee nag, am na ñuy wax ni mën nañ koo génnee ci xaalis ak yu mel noonu, waaye daal mazhab imam Malik daal li mu jàngale mooy comme niñ ko jàngalee, ñu génnee ko ci dundu la gën a not ca dëkk ba. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la imam Malik jàngale, donte am na yeene wax yi wax ni mën nañ ko natt ci xaalis ak yu mel noonu, waaye daal génnee ko ci dundu bi gën a not ci waa dëkk boobu nga nekk, min julli ay ahli zalikal balad. Loolu daal mooy li imam Malik jàngale. Su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Weer wi mi ngi dem, liñ ci def yëpp yal na ko Yàlla nangu, waaye nangul ko mboolem jullit. Te ñu xam ne jaamu Yàlla ak def lu baax ak maanaam dellu ci suñu borom yamul ci weeru koor. Ni ñu daan góorgóorloo ci jàkka yi ba di ko feesal dell, nañu xam ni kat Yàlla mi taxoon ñuy feesal jàkka yi ci weeru koor, Yàlla jooju mi ngi fi, du fi mos a jóg. Te al birru la yabla, maanaam lu baax du rab, lu baax saa yoo ko gënee bareel mu gën a baax. Kon bu ñu weeru korite bi feeñ na rek, boo seetloo da ngay gis ni jàkka yi day vide. Loolu nag na ci ñëpp bàyyi xel, ñu xam ni kat weeru koor dafa doon ñëw ngir defal ñu benn formation boo xam ni bu demee tamit dañ koy continuer, su ñëwaat tamit fekkaat ñu ci. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yal na Yàlla xiir ci boppam, waaye xiir ñu ci ñu jaamu ko te sellal ko te teg ko ci sunna. Tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.